Fas yéene xam naka lañ koy doxalee ci 2025 bi. Am na solo ñu installer débat bu di mel, mais ci fi ñuy waxee nii réew mi wéy dana génn processus la pour mu génn ci PMA bi, buñ ci génnee tamit ci ay.
Wala li nga laaj yëpp xam naa ko.
Intermédiaire lañu jëm déjà ne tënkee loolu.
Li ngay wiiri wiiri yëpp xam naa fi nga jëm si.
Xam naa fa nga jëm.
May ma tontu rek.
Demal.
Ah, nab du noonu.
Ah.
Fu mu jëm mooy koppar gi.
Ngoone, loo ci
Ah, li ma ci xalaat kenn daanaka wax dëgg Yàlla lépp Pape Ousmane gars yi wax nañ ko.
Ngoone Saliou. Ah, Yàlla baax na.
Mais problème bi xam nga mooy lan? Ñoom li ñuy fecc laa xamul ak li ñuy tàccu te càmbaruñu këyit gi ni ko moom moo càmbare. Xam nga tey bu ñu ne dëkk bi dafa fekk nekk ci guuta, du ñu fi nekk ñoo ko fi def. Donc ñi fi jëlee ñoo ko def. Léegi ñooñ bu ñuy fecc ñoom, damaa bëggul xam ban occasion moo xew ba ñuy jubilé. Xam nga problème mu 1000 milliards yi kenn mënu koo fàtte, fonds force Covid 19 bi. Barki démb boo Njaay ngañ dem Touré fi la def benn audit, ñu naan Sénégal lii la ci am 10 pour cent, 10 pour cent, 10 pour cent, 10 pour cent. Kon xam nga ne foofu bu leen ne dëkk bi jóg na sax, yow war ngaa tiit.
Dëgg la.
Premier ministre toog ak secrétaire du gouvernement, toog ak ministre des finances, am ay kàddu yoo xam ne yëkkati na ko. Kon ñoom bu ñu liiroon kayit bu baax sax dinañ xam ne kat ah ñun li ñu liir du noonu. Mën naa tam seeni bët moo neexul ñu xool gisuñu.
Dëgg la.
Ñu jaawale affaire yi foog ne daj na dëkk bi guute gi mu nekkoon jóge na ci. Dañ leen ne bu taxawee taxawaay bii am noo xam dina ko taxawee, peut-être que loolu dina tax mu génn ci guute gi mu nekkoon, waaye kenn waxu leen daf cee génn. Ils ont mal interprété wala mal compris communiqué bi nga xam ne moom moo liir na ko sànq.
Effectivement.
Léegi nag mënuñu fee def li ñu fi def yëpp ba pare toog amaat fit bokk ak nit ñi toog dañuy waxtaan ñoom bay jubilé. Dañ leen ko may.
Dëgg la.
Ñoom fu mu toll nii waroon nañoo tal leneen nu ñuy dellu see ñenn ñi sàccoon, nu ñuy dellu see waat xaalis bi ak ñi nga xam ne jël nañ ko def ko feneen, nu ñu koy dajalewaatee pour Sénégal mën a jëm kanam. Waaye nag xam nga boo ko talee rek da nga koy wax, dañ ko tal ñoom. Moo tax ñuy jot sax di lire bay mal interpréter li nga xam ne moom moo fi nekk. Assemblée nationale nag voté nañ ko budget, dina doxal, mais du doon lu yomb parce que ni ñu fekkee dëkk bi moo tax ku ñu la wax ne day yomb wala ku ñu wax ne lii mën na nekk nii nga foog ne day nekk comme benn conte de fées rek, du yombee noonu. Ñoom peut-être que li ñu sàccoon bu ñu ko andiwaatee dëkk bi sax mën na bañ a egg 5 ans yooyu nga ne il faut Diomaye doxal ba pare, mën na fa bañ a egg, pourquoi pas ay 3 ans, 4 ans ñu jeex xam ne ñi ngi jéem a suqaliku, pétrole am na, gaz am na, li nga xam da nga ko waroon dem di ko wuti wala bi mu fi nekkee ki fi nekkoon moom naru koon utiliser ba askanu Sénégal jëriñoo ci. Loolu bu ñu ko nangoo ci loxo yu mu nekkoon kañ ah dinañ dem, waaye buñ ko jaawale ñoo teel a fecc lool. Mën na am tam Macky Sall li mu génn ci affaire moo tax ñuy fecc, xam naa loolu la. Ñu jaawale ñaari communiqué yi.
Ah, dañ ko jaawale, moo tax jotuñu xóotal, waaye moom moo def na ko, leeral na.
Ñu ko jaawale, waaw loolu la. Waaw, xóotal na, leeral na, xóotal na, leeral na.
Jërëjëf. Alors merci beaucoup, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Émission bi daanaka ndar képp na, jeex na. Dañuy bàyyi rek ak sëñ Modou Asta. Ah, Pa Ousmane, vous êtes là?
Passement wuyu.
Waaw, maa ngi fi.
Ñu ngi bàyyi Sëriñ Modou Asta mu daal di ñëw ci 5 minutes yi nga xamante ne moom lañ koy may, mu daal di ñëw ak ñun.
Ñu koy amal.
Ay ca sëñ Modou, ñu defaatee ko nañ ko defee woon rek.
Waaw, comme ni ma ko waxee rek, mooy ñun dañuy yëngu ci wàllum faj ak wàllum ñaan.
Waaw.
Mooy wax na ne ci wet gépp buñ ci yëngu moom la ñu cay jiital mooy listixaar. Bi jàll dama ko fàtte woon, moo tax nit ñi dañ ma doon wax naan ma ndax da nga listixaar, ndax nangam ki nangam. Ñun bépp tawat ñu indi jurul tawat yu ñu xam ni nga xam ne par exemple ak hémorroïde la, wala ñu ne maanaam jëmmi sama yaram daa am lu ciy dox, lu dul loolu dañu koy listixaar. Nit nag bala nga ko fajal aajoom ci ñun ni ñuy doxee, faaw ñu xool sa mbir, xool ba xam sa tabixa lan la, sa burju lan la, sa biddiw lan la, sa rawxaan lan la. Bu ñu defee listixaar bare door a dugg ci seen mbir. Dañuy wax jàngoro nag ñaar la. Benn jàngoro bi dafa nekk ci yaramu doomu aadama bii, wala dafa nekk ci soxlay doomu aadama. Yaramu doomu aadama bi ci nekk mooy wax naa ko waxati ko. Ba léegi bi may dugg ci sans limite gi, am na ko xam ne soxnaam da doon daanu ay rab. Wax dëgg Yàlla woon na ma léegi ne ma soxna su wér na. Te traitement bi ci benn fan lay ñëw nga tàggoog moom. Maanaam bu dee rab rek moo ko jàpp, ci benn fan boo ñëwee ñu tàqale la loolu. Dana la jox nag yeneen i bagage soo xam ne boo àggee da nga koy continuer pour mu gën a dañ gën a set ci saw yaram. Parce que rab day dugg ci biir yaramu doomu aadama, da koy def maanaam buy liggéey pour mu am dara day jafe. Su dee góor mën naa bëgg ku ne ngir bëgg a denc soxna, pour mu am soxna day jafe. Su dee jigéen itam waxtu wu ne.
Góor tamit rab da koy du ko.
Waaw góor, waaw léeg-léeg nga gis góor goo xam ne day mat a am soxna, fu mu dem ñu dàq ko. Fu mu dem ñu dàq ko, duñ ko may soxna. Moom mu defee ne moom daa am benn problème, fekk amul benn problème, lara nekkul ci moom, lu àndandoo rek mooy dox diggam ak loolu. Ah, da ngay gis koo xam ne itam maanaam li ko gën a sonal ci addunaam Dama koy faral di wax mooy nit ki chaque jour da ngay liggéey, mais jamono bi ngay liggéey sa salaire boo ko ci dal 5 le 10 nga am ay bor, te wóorul yow li nga jot ci sa xaalis ëpp na sax li ngay soxla pour dund.
Wallaay ñuy waat xam nañ leen de. Noppi na.
Mooy nit ki li muy liggéey parce que du ko mën a dajale lu su ne damay dajale pour am na pour def nangam, damay dajale pour damay kuule, damay dajale pour damay def nangam. Saa yoo dajalee ba war ko am, faaw benn problème am ci sa famille wala ci mbokk yi, nga jël génne lépp defaat ci. Boobu loolu parce que sayaatin ñoo koy def. Wala tubasir tabsira inal basir kañ xaan sayaatin. Par exemple bu nit chaque jour su fekkee ne maanaam dafa ànd ak rab, waxtu wu ne mënul liggéey dara lu taxaw. Ma fa wax nit ñi itam dañuy def benn dañuy def dara, mooy nit da ngay commencé bëgg a jóg jëm fenn, ñu jóg kar la. Dina gis xam ni muy démarré day baax macha allah, liggéeyam day baax macha allah, waaye day tàmbalee rek commencé bëgg a émerger naan ana sàngam dina àgg barab sàngam, bala fa àgg nit ñi kar ko, yàq wërsëgam ba dootul mën a am dara.
Dëgg la.
Loolu day gën a bari ci nga xam ne nag dañuy tukki, ñuy tukki ñoo gën a bari lu mel noonu. Da nga gis koo xam ne ma dana fay avocat def lu ne pour am ay kayit. Loolu jëflante na ci mbooloo mu bari. Presque fi ne nii doom na ci 700 personnes yoo xam ne bi ñu jëflante ak ñoom ci wàllum kayit, moo xam yow green card la, moo xam séjour la, moo xam lu mën a doon, 700 personnes enregistré naa leen sama carnet d'adresse, ñëpp ñoo xam ne am nañ seeni kayit te sans problème. Am na ko xam ne dana man tey la sangaay mat, tey ji lañ moo jox ma samay kayit. Léegi li lay tee ami kayit, da nga xam ne mboolem day def finance, mboolem def naa samay kayit sàngam, joxe naa kayit sàngam, mais laaj lépp joxe naa ko, waaye ba tey oma rendez-vous woowuñu ma. Loolu nit ki rab day bloqué mbiram waxtu wu ne. Rab moom waxtu wu ne boo tukkee nekk ci àll bi, mën nañ la yónnee càngaay, mën nañ la defal xalwatu noo ko bëggee ñu defal la ko. Loolu amul benn problème, sa mbir day sotti. Bu fekkee da ngaa ne ci dëkk bi itam, boo ñëwee wa ilaa nga woote, dama koy faral di wax ñun, bu la neexee mën nga toog bañ jëflante ba sa aajo faju te duñ gisee, ça dépend, te duñ gisee. Maanaam dañ lay yónnee nga jëfandikoo li ngay jëfandikoo comme ça tàggoog li ngay wax. Dama koy faral di wax nag, maanaam li sonal góor ñi surtout muy wàllum néew kàttan. Maanaam néew kàttan li ko waral dafa bari. Rab bokk na ci cause la bu koy joxe, bokk na ci nit ki day am jabet, wala nit ki am suukar, wala tension da koy joxe. Yooyu yëpp dañu koy faj. Biñ jurul faj ba mu set daal mooy jabet. Jabet moom bu ñu ko faj ba mu set, mais daañu la jox garab yoo xam ne moom sa kàttan moom dootu ko mën a seeti. Bu dee wàllu hémorroïde aussi la même chose. Ñun yàgg-yàgg bi génn nga xam dem na ci troisième degré, benn bay naat ci boobu paj mi du weesu une semaine nga tàggoog moom wér peng. Soo dikkee dañuy jox garab boo xam ne jamono ba nga ko léeg-léeg ne nit woo la ne la maa ngi koy naan waaye dafa metti, ma ne ko effectivement faaw mu bënn ko ba tuur deret bi nga xam ne dafaa nekk te bokk ci bi bloqué. Da nga gis koo xam ne bi bloqué sa wàllum kàttanu sëy, xam daan la man su may seq su ma amee daanaka benn 5 minutes, benn 10 minutes, xam nga loolu dèjà du wér tey moom
Yee boobu baaxul, boobu baaxul.
daa baaxul.
Mami
Si boobu baax na ko laay lay
mami
Waaw, parce que kàttan moom normalement ci góor 35 minutes ba 40 minutes la. Loolu muy dëgg dëgg wér, loolooy dëgg dëgg wér.
loolu tam est-ce que loolu est-ce que ëppul tamit Mbàkke?
Waaw, loolu la baaxee nag. Ah kay, boobu moom mooy bi normal.
Ah waaw, Yàlla baax na si.
Loolu moom boo demee ci scientifique yëpp moom,
Ayca Mbacke, jërëjëf.
Yow man maay secrétaire sëñ bi.
boo dikkee dañ la jox garab goo xam ne maanaam da ngay dem a dem ba doyal, te garab bi saa yu ñu la ko joxee itam, garab maanaam garab boo ko xasoo fayoo benn yoon wér nga, saa yi jaax na, amatul benn problème. Da ngay gis koo xam ne li ma lay jàmbat waxtu mooy sama yaram daa am lu ciy dox, wala sama yaram daa am lu ciy dox. Man moom loolu moom laa gën a sawar ci di ko faj. Maanaam sama yaram gi daa am lu ciy dox, ma de loolu laa gën a sawar. Wala damaa bëgg borom kër mënu ma ko am, wala damay sëy ci sama sëy ba dafa naqari, wala dañ ma fonk bu yàgg fonkutuma loolu.
Naa la yàgg a takk xarit de. Li ngay wax ni yëpp ay solution la, amul benn problème fii.
Waaw, loolu de maanaam solution yi nañ ci nit ñi ci loo xam ne du mat sax semaine aajoy fajo.
Waaw waaw, waar kal.
Loolu donc moom mooy suñu liggéey, amuñ beneen liggéey bu dul boobu.
Ah yow de ku la jege divorce yu bari yi ñuy wax Sénégal du ci bokk, wax dëgg Yàlla.
Waaw, Yàlla xam ne day ab sëy moom lu yëngu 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 su ma ko yëgee sotti ah.
Kon da ngay neexal sëy nii, sëy yi da nga koy neexal.
Waaw, bu baax, sëy kay lu yëngu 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 su ma ko yëgee mu baax.
Waar kal la waay.
Waaw, sëy lu yëngu-yëngu su ma ko yëgee mu baax.
Dangay neexal ngoroy.
Waaw, neexal ngoro bien sûr. Nit boobu la wala wóoree ne ki yow takk ngay def te farata moo la tax a jóg, wax dëgg Yàlla te muy dëgg moom mën nañ laa
C'est bon à savoir.
Cissé sa maanu gi dara dara dama torop.
tënkal soxna si, wala mën nañ laa tënkal waa ji ba du jëm fenn wala du jëm nen.
Boo dégg maa ngi bëgg a yàq.
Mais comme fu mu ne nii man sama xol bu féewaloo ak Cissé nii mën nga koo neexal.
Waaw, ba du jëm fenn. Waaw, mën naa koo neexal koy. Loolu kay coow lu rëy rëy mën nañ ko fay ci 24 heures mu jeex
Neexal ko, neexal ko.
Xanaa
Kii de rawul àjjuma
cib sëy.
coow Pastef bi yaa ko fay, coow awali bi yaa ko fay.
bu génnewul tey doom jàmm.
Coow lu après waaw, doon wuy ma doon naa ci jéem ay pexe de.
Kii àjjuma ni mu ko yàqamte.
Coow bi comme yow Pastef yëkkatoo Nabou ba Pastef yëngoo day yëngu.
Yàlla na jur jàmm. Muy
Ma ne ko coow awali bi xanaa yaa xaw a fayaale.
Waaw, jéem doon naa ci jéem ay pexe de. Démb de Yàlla laa koy seeral, sama benn rakk ndeysaan ba mu woowee naa man sax damaa découragé ndeysaan.
Loo ci def? Loo ci def?
Waa rey naa ci nag de, wax dëgg Yàlla.
Moom mii rayal nga ko nag.
Waaw, rey naa ci nag de ngir rek patriote laay bañ ñu bàyyi, parce que bu ñu bàyyee kenn du ma gën a sonn.
Bu ñuul wala bu weex? Nag bu mel nan? Ban genre nag?
Waaw, nag moom amul couleur, dama dem jënd, waaw,
Waa du am couleur moom.
Mbacke.
dama dem jënd waaw.
Ah Pape, ma baal ma.
Mbacke ñii de Yàlla toppeewuñ leen dara dara dara, ay moomin lañu.
Baal ma.
Mën nañoo xëy dëbbu toile bi ba mokk.
Il suffit que Ousmane def tweet.
Ñaanal sama digganteeg Pa Ousmane gën a neex.
Mbaa mu génn wax.
Ñaanal ma.
Ah, gën a neex. Ah, loolu moom.
Nit ñi waaye dëddale, ñaanal ma loolu ma def ni farata ni ñuy dëddale.
Loolu Loolu du ma ko seetaan moom.
Waaw.
Loolu moom du ma ko seetaan. Yaa Pa Ousmane moom.
Waaw.
Bu soobee Yàlla du ngeen tàggoo ci àddina.
Maa ngi dëddale.
Ay ca, jërëjëf, jërëjëf Mbacke. Dégg ngeen li mu wax. Képp ku ko soxla rek, numéro baa ngi jàll au bas de votre écran. Serigne Modou Astou Mbacké, son numéro est le 77 641 28 78.
26.
Ngeen jot ko 26, ah, 26 78. Ayca, jërëjëf Mbacké. Xam naa du ñàkk yeneen i jotaay, incha Allah ñu dalalaat la sur le plateau.
Incha Allah, baax na.
Ba lundi, incha Allah.
Baax na.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Ayca Fary, à demain.
Waaw, à demain incha Allahu rabbi. Xanaa di souhaiter joyeux anniversaire Chéri Nabou Cor, sa jëkkër ji.
Ah oui, c'est son anniversaire.
Waaw, c'est son anniversaire parce que sànq laa ko gis ci commentaire yi, ma ne woon bu ñuy tëj moom du ñàkk ñu souhaiter ko un joyeux anniversaire.
Souhaite tout le bonheur du monde entier.
Vraiment.
Laaj ko fa la ñuy andi cadeau bi, maa ko yóbbu.
Waaw, fa la ñuy indi cadeau bi. Chéri Nabou Cor, nga wax ñu rek après incha Allah nga woote.
Na la ko wax, waaw.
Gars yi dinañ la indil sa cadeau incha Allahu rabbi. En tout cas, nous te souhaitons tout le bonheur du monde, ah, di la ñaanal jàmm ak salaam.
Amiin.
Waaw, Yàlla def nga fidèle nag. Waaw, loolu daal la ñuy yokk ci ñaan bi.
J'ai pas compris.
Waaw, macha Allah.
J'ai pas bien entendu.
Jërëjëf. Saint-Louis du Sénégal la dëkk, Ndar, donc Ndar géej.
Te
Ndar Ndar la.
Avant pont wala après pont bi?
Da nga dugal ku wala?
Non, bon, dama ko Dama ko nuyu rek.
Da nga bëgg li Samba fanaan ma yendoo. Chérie Nabou Cor, joyeux anniversaire à toi, hein.